Émission Sama Cabinet. Sama Cabinet nekk benn émission boo xamante ne mi ngi xeexal képp kuy artiste, képp koo xamante ne yaa ngi yëngatu si wàllum art, rap, comédie, lu nekk. Tey dama am sama benn invité boo xam dafa ñëw pour plaider li nga xamante ne mooy ay soxlaam. Mu ngi tudd Jantal Pa. Jantal Pa, maa ngi lay ziare.
Waaw Ziga, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay bàyyi nga nuyoo rek, parce que yow moom say mbir moom léegi nekk naa da nga kaa metti ba pare.
Waaw Ziga, maa ngi ñuyu sénégalais yëpp, di nuyu képp koo xam ne nii mi ngi suivre télé bi. Donc nag di rafetlu sa Sama Cabinet bi ngay doxal ni. Donc nag mu doon opportunité boo xam ne ni tamit artiste bu ñëw di nga fi wax lu la metti ci art bi, wax lépp loo xam ne nii touché na la ci art bi te loo xam ne doxul tamit. Donc nag di la jaajëfal bu baax a baax yow Ziga, donc di remercier, di la remercier, di remercier sénégalais yëpp.
Waaw, loolu moom neex naa dégg. Te moom damaa sol mbubu inspecteur bi sax d'ailleurs, parce que tey lépp lu fi problème ci wàllum art, man maay ki kay défendre. Te yéen maanaam boog yéen yéenay samay man, yéen laa taxawal. Léegi dama ñëw ak yow ci première question bi, parce que puisque da nga ñëw ne da nga am lu la metti ci art bi, da nga yàgg a xeexal art bi. Te xam naa ne xam nga ci dara. Te gis nga loo xam ne tey jii nii war nañ ko fi mën a faram-fàcce. Mais xam naa damay njëkk attaqué loolu lu mel nii, maanaam la moo la dugal ci art?
Waaw Ziga, loolu boo ma ko laajee naa si sawar a tontu, ndax art moom dam cee yàgg bi may xale ba léegi. Donc passion la ci man, amour la ci man. Donc ma bëgg ko bi may gone ba léegi di ko def nag, tu vois. Waaye nag amul lenn loo xam ne dugal na ma ci, du maanaam du alal wala du leneen ak leneen, mais amour la bu ne ci man.
Bëgg-bëgg.
Waaw, bëgg-bëgg la boo xam dafa ne ci man, Yàlla def ko ci man may gone ba léegi. Donc waaw, Yàlla def ko ci man daal, ma dugg ci art bi.
Dëgg la, loolu jaar naa bàyyi xel. Mais Jantal Pa, li nga wax dëgg la, mais damay dellu ak yow si deuxième question bi. Da ngay représenté ban dëkk, ban gox?
Waaw, fu mu toll nii man damay représenté Kër Massar.
Kër Massar.
Jaxaay ba Tëngéej, waaw.
Te dégg naa tamit jamono yi toll nii yaa ngi wax ci benn projet bi ñu doon wax Kër Jantal Pa.
Waaw.
Mais Kër Jantal Pa boo xam naa ne séntu naa si ay leeral daal yoo xam ne Sénégal njaay yëpp war nañu mën a xam Kër Jantal Pa bi lu ko waral.
Waaw, série boobu, série Kër Jantal Pa la. Donc je pense que parce que dama am benn site, benn groupe WhatsApp boo xam ne Kër Jantal Pa Family la tudd. Donc nag ma toog xalaat, benn scénario laa bindoon boo xam ne Kër Jantal Pa la. Donc nag scénario boobu ba léegi fu mu ne yàgg na ba léegi joué guñ ko nag, mi ngi ma téye, mi ngi ma denc ba léegi, parce que problème de producteur la, problème de production la. Donc nag ba léegi nii maa ngi ci, mais ba léegi tourné wu ma ko.
Mais xam naa kon yow tey bu ñu demee ba ñu ne Jantal Pa en tant que un ancien artiste koo xam ne yàgg na si art bi, te bu demee ba taxaw mu ne problème de production la, donc là problème am na. Problème bu ñu war a souligner. Mais nga yaakaar ne par exemple problème yu mel noonu la mooy waral di ko fi causé ba jeunesse bi wala sax population bi di am seen projet bu rëy, mais nit yi duñ ko appuyer, duñ ko financer de telle sorte que te dañuy taxaw fi ne ah, am naa projet, mais projet bi lii moo ko gàllankoor, te boo xoolee li ko gàllankoor bu baax, problème de moyen la. Mais loolu bëgg naa ñu waxtaan si tuuti, parce que man am naa si lu ma jot a umpale daal si loolu lu koy faral di waral.
Waaw, gis nga tey muy Ziga, muy artiste comédien bi, muy artiste musicien bi, di artiste peintre beeg leneen ak leneen ci yem. Mais képp ku am sa œuvre tey nga teg ko bu ko mettre dans le, xam nga, sur le marché. Donc je pense que comme ni nga ko waxee léegi léegi, ñàkk moyen am na, parce que dëkk bi doxul, xaalis amul. Donc nag ba pare nag amoo koo xam ne da lay soutenir, maanaam ku lay teg loxo. Donc nga dul am tamit, xam la ak beneen boo xam ne ni tey je pense que li ma gis ci biir art bi man tey, ci biir art bi tey, kumba am ndey, kumba amul ndey laa ci gis, waaw.
Ma daf mel ni respecté ma sama métier sax sol tenue bi de. Li ma war a sew fii bari na de. Mais ak tey Bédia mi ngi fi. Man li ma gën a nekk mooy ñu bëri nañ ñu fi ñëw toog ne ma tey Bédia xamoo sax fu mu nekk. Seen siège fan la. Ñeen ñi ne non, fa lañ leen woowee, fa lañ jotee. Ñenn ñi dañ ñëw ne damay indi sama œuvre, mais pour ma sécuriser ko day doon lu métti trop trop trop. Nga gis benn ancien artiste, xam nga carte artiste? Xam nga carte artiste?
Man ba léegi amaguma ko.
Beneen mi ngi nii, amagul carte artiste te xam naa moom 10 ans de carrière yi moom teg na de ah.
Waaw.
Mais loolu problème boobu noonu lan la? Gars yi dañoo liggéeyul wala dafa am ku ma am ndey, ku ma amul ndey bi la, wala problème bi mooy dañoo incompétent?
Waaw.
Dama xam ko yow xiir tey.
Waaw Giga, mooy li mu la wax léegi. Xam nga dëkk bi déjà noonu noonu la tëddee, maanaam kumba am ndey ci lépp nag, kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi ne biir Sénégal. Donc nag gis nga SODAV bi ñuy wax nii, je pense que BSDA la woon, donc ñu dindi ko def ko SODAV. Donc problème bi depuis bi muy nekk BSDA ba léegi, problème boobu moom ba SODAV moom mooy continuer. Yaa may dégg? Parce que kumba am ndey ak kumba amul ndey moo am si biir. Parce que tey da ngay ñëw foofu, parce que tey man gisuma tey ngay artiste, muy artiste musicien bi, di artiste comédien bi, di artiste peintre bi, mais boo ñëwee, parce que yoon la nga am sa carte artiste.
Loolu force la.
C'est se forcer. Dafa mel ni tey nga ne nit ku amul carte d'identité, tey nga war a am carte d'identité, nga dem wuti carte d'identité, tey nga dem ba police di wuti carte d'identité, ñu lay andi lay problème wala ñu lay jox suba ramasse, ñu ramasse ne amoo d'identité, ñu ramasse la. Mais kan moo tooñ? Te dem nga ko wuti mais amoo ko.
Dafa accessible.
Voilà, xam nga kon donc je pense que artiste bi dafa war a dem am carte, ñu mu dem SODAV ñu wutal ko carte, ñu bañ koo jafel. Xam ne kat loolu mooy carte d'identité, maanaam carte d'identité yi ñuy wax nii moom mooy carte d'identité artiste. Waaw, parce que artiste tant que amul carte, mënul gëm ne boppam ne moom artiste la, ak fépp fu munti dem tam du ñu reconnaître ne moom mi artiste la.
Loolu la ñuy woowee médecin sans blouse.
Voilà.
Nga nekk médecin te doo sol.
Te doo sol blouse, waaw.
Léegi comme li nga wax noonu, lu xel nangu la, te ragal naa ne lu Sénégal njaay yëpp war a dugal ci seen xel que ni ne artistes yi bañuñu, mais SODAV moo accessible ba pare moo yombalul ay mbiram. Donc mën naa ne point boobu noonu nekkoon na point bu am important boo xam ne war nañ ko mën a souligner tey. Kon ñoom la xiir bi di daal.
Waaw.
Ñu war nañ leen caw.
Waaw.
Ñu continuer parce que Jantal Pa dafa teg ay projet. Projet yi nee na Kër Jantal Pa Family la tudd. Problème bi moo nekk ne actuellement problème mu production la. Parce que mais artiste tey boo amee sa projet, tey nga ñëw nga proposer ko producteur bi. Tey producteur bi te war nañ la mën a financer. Boo ko yóbbuwoon SODAV sax si boppam, SODAV da laa war a financer yow artiste bi. Nga def sa production, ñu jaarale ko fi nga ko war a jaarale. Ñi la financer am si seen wàll, yow nga am si seen wàll. Kon yéen yi dafa mel ni comme ni nga koy waxee ni soxor la ak incompétent. Mais problème mu Sénégal ak problème art bi, est-ce que art bi mi ngi fay?
Waaw, xam nga tey comme ni nga ko waxee, SODAV moo géré lépp, moo couvrir lépp. Tey si yoon, tey Giga, boo génnoon vidéo wala nga génne clip, saay bu dawee war nga am pourcentage bu lay dencal.
Loolu leer na.
Yaa ngi may dégg? Waaye SODAV lay ne. Ñu bëri na xamuñu ko, mais SODAV mooy jël loolu yépp téye ko.
Ati moo ko quoi.
Ah, ki moo ko vidéo bu munti daw, muy clip, muy nu ñu koy waxatee, muy artiste comédien bi, muy vidéo comédien yi, lépp tout. Chaque fois am na loo xam ne dañ la koy tegal de côté te SODAV la nekk.
Donc est-ce que artistes yi tamit ñoo ngi dem di sécuriser seen œuvre?
Waa, sécuriser œuvre tamit, loolu dafa causer problème, parce que man mii di wax ak yow dal na ma. Man mii, man am na benn émission ma bindoon, benn émission boo xam ne actuellement ni sax mi ngi war a daw télé bi nekk Kër Massar. Donc delloo xel yi ci Yàlla. Donc émission boobu Connecté Média laa ko doon defal. Bi ma demee pour protéger ko, bi ma demee, mais dama am problème ba man dama mujjee découragé, dama mujjee ne non, man jarul sax ma koy protéger, dama mujjee ñëw toog, parce que mënu ma di yàq paas di fa dem guddeeg bëccëg, ñu may làq daadaa di ma dugal fii naan ma demal ba suba ak kala. Non, loolu mënu ma ko. Moo tax ma toog nag gérer sama émission noonu. Nu mu demee ma xam ne noonu la fa demee quoi.
Parce que man li ma leer ba leer mooy artistes yi bañantewuñu seen biir. Ñun artistes yi bañantewuñu suñu biir. Ñoo ngi jàppalante, te ku si nekk boo amee conseil bu rafet boo conseillé sa morom, yaa ngi ko koy conseillé. Mais ak ni nga xamante ne moom la art bi doxee, est-ce que xale yi di ñëw suñu ginnaaw, bu ñëwee ñoom it, est-ce que dinañ si gis seen bopp? Est-ce que ñun mag yi donc ñoo ngi nekk di liggéeyal xale yi li nga xamante ne bu ñëwee nañu am yoon bi ñuy jaar? Parce que tamit loo nekk mag lu nekk, xalaat na ne sa rakk war na see dugg. Te sa rakk tamit ñaanoo Yàlla mu topp même coono bi nga xam ne yow yaa ngi koy daj. Da nga yaakaar ne kon tey bu ñu ut pexe, lan la ñuy def wala la ñuy ut, yan mesure la ñuy ut comme pexe?
Bon, parce que foofu déjà man samay doom ay artistes la. Man déjà samay doom seen vidéo ñi ngi daw, donc samay doom ay artistes la. Donc nag je pense que tey comme ni nga ko waxee, xam nga tey Giga, yow en personne, yow artiste bi, Munoo, tu peux pas prendre tes propres moyens. Xëy na di nga ko jël pour say doom wala di nga ko jël pour, mais munoo ko généraliser. Nga jël loo xam ne ni tey da ngay mën a généraliser pour artiste Sénégal gi yëpp. Loolu dafa am ay njiit yu fi nekk. Et c'est vrai, dafa am ay njiit yoo xam ne ñi fi nekk, parce que tey par exemple SODAV bokk na si njiit yi. Tey je pense que am na association boo xam ne ni tey ça regroupe tous les artistes du Sénégal. Donc je pense que loolu am na. Xam du benn.
Mais Association boobu nag, bu amee it dinañu jaax xanaa association des hommes.
Non.
Lay doon.
Association, parce que temps yi dégg nga ne xaw ma Macky Sall joxe na xaalis pour artistes yi, mais dafa am fu muy yem si cinq, xam nga, day yem si cinq personnes ou six personnes.
Waroon naa nekk au courant si loolu ah.
Te pourtant ñoom dañu jàpp ne association, parce que artistes yi dana am association boo xam ne ni tey, xam nga, dafa am ñu ko jiite.
Mais association artistes ay artistes comédiens.
Ay artistes comédiens lan, waaw.
Yéeme, xam naa ne mbóot yi ñu war a lijjanti moom bari na.
Non, dafa bëri. Non, mbir mi moom li si ne moom dafa bëri loolu.
Tey moom xam naa ne ku mel ni Jantal Pa dama koy noppal, mais noppal dama koy laaj benn question boo xam ne xam naa ne Jantal Pa la concerné, mais tamit Sénégal war nañu xam kuy Jantal Pa ak Jantal Pa lan la nekk muy art bi, à part art bi, lan lay def loo xam ne bokkul ak art bi dara.
Waaw, Jantal Pa.
En plus Jantal Pa waxaale ñu waxaale Sénégal njaay, nu ma ko mën a définir mu simple, lan la gis si dëkk bi loo xam ne tey jii tamit bëgg na tamit mu changé.
Waaw Giga, maanaam foofu Jantal Pa benn artiste la rek bu ñàkk solo. Donc je pense que ma yàgg ci nag lool, may xale ba léegi maa ngi ci art bi. Donc nag bon, mu doon loo xam ne dama ko bëgg daal. Donc nag di waxaat ne maanaam côté bi nga ñëw léegi-léegi muy côté kii bi, comment dirais-je, Sénégal. Donc loolu, parce que loolu laa doon xaar ci yow sax pour nga wax ma, parce que dafa am lu ma metti Sénégal. Donc déjà bi ci njëkk mooy mbënn mi, parce que temps yi gis nañ ne nit ñi sonn nañ. Bon, sonn nañ lool ci ndox mi. Donc taw bi taw fan yi passé rek, ñi ñaa ngi sonn, génn seen gàlle yi. Gis nañ sapeur pompier yeeg gendarme yeeg ñëpp ñëw di leen jàppale, di leen génnee. Bañ na ba au fait kii, comment dirais-je, pénitence foofu dañ ñëw andi seen zodiac yi, seen zodiac leen andi di génne nit ñi seen biir kër yi, di leen yóbbu. Waaw, donc je pense que mu doon nag mbënn boo xam ne kon yàgg na depuis jamonoy Abdou Diouf la. Kon je pense que gouvernement waroon na mën a jël ay def ay kii, nu ñu koy waxatee, ay parce que
Loolu avant sax mën bi di am la ko war a.
Non, dañ ko war a def bu yàgg.
Lu ñu digoon.
Voilà.
Ne bokk na si ay projet.
Exactement. Xam nga, kon donc je pense que tey yow boo demee ba tabax ay cité wala nga tabax, parce que cité pénitence cité bu bees la, dans ay jaxaay yëpp ay cité yu bees lan. Mais balaa ngay tabax cité ñëw taw, mais xalaatal na mbënd maa ngi fii, parce que Sénégal maanaam ndox da ko yeb, parce que tout le temps dafa yàgg. Mais nga def ay assainissement, ay kii yu bëri, maanaam pour ndox mi dafa jàll. Mais yow doo ko def. Waaw, fausé ko, defoo ko, ñëw tabax ay cité, tu t'en fous, nga jël loué ko wala nga jaay cité yi, soo yoon new ci. Nit ki jël xaalisam jënd gàlle bi, toog dans 2 ans, 3 ans, ndox mi ñëw nangu këram. Mais kooku andi nga ko problème.
Te mën naa ne jaxaay loolu ko taxoon a jóg.
Waaw.
Jële nit
Jële nit si mbënn mi.
Waaw,
Andiwaat leen ci mbënn te defoo benn assainissement. Mais imagine loolu. Xam nga loolu dafa yéem. Loolu moom bokk na ci loo xam ne gën na maa touché gën, parce que man mi di wax ak yow sax d'ailleurs, man ndox dafa nangoon sama gàlle. Man mi di wax ak yow, xam la, ma ñëw dëkk Massar, te fi ma dëkk noonu tamit ndox mi ma gis foofu tamit, waaw, moom mooy loolu. Xam waaw, tôt ou tard moom même chose lay doonaat, dañ ma fay jëlewaat, yóbbuwaat ma feneen, joxaat ma feneen. Kon donc je pense que gouvernement bi loolu war na ci mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que actuellement population yi sonn nan franchement. War na mën a jël ay propre di kii daal, xam nga, pour jàppale population bi. Loolu moom bokk na ci lu ma gën a métti Sénégal ah.
Ah, alhamdulilah, comme ni ko Jantal Pa waxee, gëm naa ne nekk na loo xam ne jot naa bàyyi xel bu baax. Mën bi sonal nañu, yeneen i mbir sonal nañu, te mën bi sax mooy li bees. Mais ak bac bi, xam naa ne tu es au courant, bac bi moom gaa yaa ngi kaas si gauche droite que ni résultat yi daal jaarul yoon.
Waaw, non, loolu moom Ziga, loolu warul mën a metti élèves yi, et élèves yi warul mën a metti, non.
Parce que je pense que bu ñu nee corona ba léegi, jàng amatul, jàng amu fi quoi. Parce que man yàggul sax, temps yi passé rek maa ngi toog di déconner, di wax ak samay copains, ma naan leen wun dama bëgg a yàq njàng mi, parce que dëkk boo xam ne nii, parce que dëkk dafa war am relève ëllëg, te relève mooy élèves yi di jàng, ñoom ñoo mën a yor dëkk bi ëllëg. Mais yow nga bëgg téye njàng ne njàng du am, élèves yi jàngatuñu, waaye léegi après réew moom fan la jëm? Ziga, dana woon di dëgg. Kon tey bac bi bu demee nii, kon élèves yi warul mën a métti, parce que depuis bu ñu naan xawma Covid 19 mi ngi fi, ñu arrêté njàng yi, naan non, jàngoo ba benn moment bi, ñu naan non, après da ngeen dem def concours de, mais imagine loolu.
Te employé woon nañu ay moyens yoo xam ne dañu naan élèves yi jàngee seen kër.
Voilà.
Léegi nga ne élève na jàngee këram, du connexion boo ko resal, du téléphone bu baax boo ko resal, kon donc na lay suivre ay cours.
Waaw, na lay suivre cours.
Donc faussé nañu depuis la base.
Waaw, xam nga.
Di la remercier Gentle Pa. Parce que jot yombul te dagaloo naa la sa liggéey nga ñëw gane si ma, ñu toog waxtaane si kii bi, si li nga xamante ne mooy wàllum art bi nga xam ne moom la ñu sekk. Di la remercier bu baax, di la wax bonne continuation, te ñun artistes dañuy continuer à chaque fois di gën di jàpp te xam ne ñun ñoo moom Sénégal. Ñun ñoo moom art, te ñun ñooy dundal art. Art war ñoo dundal. Waaw, di kontaan si yow bu baax a baax, di la remercier, te say kàddu rafet na, leer na te xalaat la, macha Allah, la jaajëfal.
Ok Ziga, merci beaucoup, ah, di kontaan ci yow lu bëri doole, ah. Jaajëf.